Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Fii nga xamante ne bi nekk nañ fi, fii mooy Cocosan. Donc dîner de gala bi, premier jour bu Wally Ballago Seck, fii la war a xewe tey. Déjà décor bi pare na, dégg nañ ñu sax billet yu jeex na. Fii ak une heure de temps sa la ñuy wax ne lépp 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 dina ok. Wally Ballago Seck war a ñëw fii, war a def première partie, balance bi nga xamante ni moom la war a def. Et puis premier jour bi tey fii lay xewee ci hôtel bi. Déjà staff bi am na ñu fi nekk. Damay dem ma jël ki nga xamante ni mooy Fanta Sidibé. Du xam ngeen Fanta Sidibé? Ah alors Fanta Sidibé ngi noonu Jimbori. Salaamaaleykum Fanta. Fanta, ñu ngi lay nuyu.
Salaam, maa ngi leen di Maa ngi leen di fay.
Waaw, yaay Ndeye Gueye, Ndeye Gueye la toogal.
Fanta daa am sérieux problème fi ñu toll nii, cas bi laa nekk nii ñu ko traité moom.
Jëlal Ndeye Gueye.
Fanta, sérieux problème la am parce que fi ñu toll nii table yi daa jeex. Fanta nee na ma: Ndeye Gueye, man kat fi ñu toll nii damaa jaaxle, gisoo fi ma toog, nit ñaa ngi may woo rek te table amatul.
Maa ngi nii toog ak manager Wally, waaye ticket ci boppam dafa jaxasoo sax, ticket sax dafa jeex.
Man tamit ñu bari woo nañ ma, ay nit yu ma xam nee nañ woo nañ Fanta ba sonn parce que amuñu table.
Xanaa leen nga dem SN Global Society Limited opposite Afrimed.
Fanta, problème bi, cas bi nan nga ko war a régler fi ñu toll nii?
Waaw, xëy na foofu nga am.
Tu es stressé ah Bamba, cas bi nan nga ko war a régler fi ñu toll nii?
Xam-xam daf si jeex.
SN Global Society opposite Afrimed turntable.
Xam-xam moo si jeex.
Waaw, foofu moom am na.
Xam nga soppe bu bëggee rek,
Ndeysaan.
bu amulee yaram daw. Looloo ma dal nii. Te man suma sañoon, soppe luñ bëgg rek ci seen artiste ñu am ko. Déplacement dafa metti.
Dafa metti.
Ñu bari dañ jóge ba Europe. Ñu ngi may woo, amuñ ay billet.
Wax nañ ma ko.
Sama yaram dafa daw. Waaye nag di ko sant Yàlla bu baax. Ndik lii lañ doon ñaan Yàlla. Nga tëgga événement, nga dem ba amatuloo bii buy jaay. Ndeysaan, dafa am li may wax rek saa su ne. Booy liggéey ak boroom xol bu rafet. Booy liggéey ak nit koo xam ne dafa yaatal ñëpp. Nit koo xam ne dafa yéene ñëpp jàmm. Lu mu yéene boppam la yéene moromam yëpp. Jarul tiit, jarul ragal. Boo ci dem dem ci fit. Man xamoon naa ne bi day jeex. Danse bi ni may waxee yow, bi yi jeex na. Leneen lay xalaat fu mu nekk bi. Ma di ko sant Yàlla bu baax nag.
Kon am na ñoo xam duñ dugg.
Non, duñ dugg moom, duñ dugg de.
Lépp maa ngi koy sant Yàlla rek.
Ndeysaan.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Fanta, yow da nga bëgg Wally ah.
Loolu waxatuñu ko. Loolu wax bu yàqu la. C'est mon frère de sang.
Suy wax ci Wally da ngay sentir ni c'est émouvant. Barke yonent bi, da ngay sentir ni Bamba rangoñam mu ngi bëgg a tuuru buy wax ci Wally Seck.
Du mon frère de sang.
Complicité boobu lan moo waral loolu, Fanta? Sooy wax ci Wally sa da ngay gis ni tu as des larmes aux yeux. Lan moo waral loolu, Fanta?
Léegi cofal bu jógee ci Yàlla kenn mënu ci dara. Kenn sama cofal ci Wally xaw ma fu mu toll. Yàlla la. Wally dafa neex a bëgg.
Dëgg la day waxati.
Wally dafa neex a bëgg. Ndig jikkoom. Barke Nabil Moustapha. Naw ma ko ndig mën wéyam. Naw ma ko ndig lim am. Dama ko naw ndig jikko. Kuy àndaa moom boo bonoon sa baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Looloo tax dama ko bëgg a bee bu ma toogee moom yërëm ko. Looloo ma dal ci Wally.
Fanta, looy promettre ñi nga xamante ni jënd nañ ticket ba mu jeex, lan nga leen di promettre?
Ah, loolu jaratul wax. Àddina si yëpp xam nañ ku rafaale ndégéen bu yeggee seen, ñëpp xam nañ ko ci kaw seen. Ci ambiance, mën woy, mën sanse, bari fili. Di ngeen gis loo leen musta gis. Yàgg na di ñoo Gàmbi nag. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mu yàgg ni neex lool nag ndeysaan. Mu yàgg di neex lool nag ndeysaan. Waaye bii yoon day gën naa neex. Bii yoon day gën a neex.
Fanta, benn question rek laa la bëgg laaj ñu tëj: ndax gérer Wally yomb na fii ci Gambia?
Ci gàttal. Gérer Wally yombul fépp fen. Gérer Wally yombul fen. Ndig macha Allah tubarfakalla, ñu ñëpp xam ne mbiri Wally moom noonu la ko Yàlla bindee. Fokk nga nekk professionnel. Fokk nga nangoo muñ. Ndik alelu mboolo la. Ñëpp bëgg nañ ci seen wàll. Ndax yow mi gérer, fokk nga doon ku dëgër, ku mun a muñ. Ndik kum jiital di nga gis lu ne, déggal lu ne, waaye da ngay dékku lépp. Xam ne mbiru Yàlla la.
Yàlla moo ne woon yaay gérer nga njaboote ñëpp, te ki may gérer nag dafa neex a gérer.
Mais en dehors de ça, bu dee Gambie, boo gisee Sweden da ngay ànd ak moom dem, Allemagne da ngay ànd ak moom dem, ay France, ay Italie, ànd nañ fi Suisse, man ak yow ànd ak Wally Seck ak Yéli Thioune. Fanta, complicité boobu noonu nga xam ne Wally fu mu jëm dina ni Fanta nañ dem, yow ak Salimata Gueye.
Wally bu ma nekkee ci wetam, Gambie moo nekk ci wetam, du Fanta Sidibé. Relation wi Wally Ballago Seck ak Gambien yi, dama koy wax saa su ne, Yàlla la, jógewul ci kenn, jógewul ci man sax, même Gambien bi toog fii, parce que Gambien, macha Allah, tubarfakalla, I am really proud of my Gambian family. Dañu fekk wéykat bi fu ne, fépp fu mu dem ci àdduna dañ koy fekk si. Donc Wally, premier contrat yam bi mu def ci biti, Gambie la woon, 2013, 2013. Fii la njëkk a taxaw ci kaw seen. Kon Yàlla ko boolee Gambien yi. Wally bëgg na Gambien yi torop, xam naa loolu. Waaye nag sama mbokki Gambien yi, billaay ñoo gën a bëgg Wally.
Please tell me English, please, little bit for everybody people talk to you to English.
Non, dama ko bëgg, dama ko bëgg.
English, little bit.
Wally, Wally, Wally really loves our Gambian people, but definitely the reality is that my Gambian family loves Wally more, definitely. And the relationship between Wally Seck and Gambian people is a blessing from Allah, not even me, Fanta. Yeah. I'm giving thanks to all my Gambian family for the usual support, understanding, and cooperation in all our events. Definitely. Thank you very much from the bottom of my heart. Di jaajëfal tamit sama sponsor yi ma àndal, yu mel ni Wave Money Transfer, jàpp ci lool, macha Allah, ñoom.
Waaw.
Kër gi lañ bokk.
Gis naa leen fi léegi, gis naa fi Assane sànq ci suba bi may wax ak Wally ci biti, gis naa fi Assane sànq ci suba. Ma ne ko yéen lu ngeen di def fii? Mu ne ma xanaa xamoo ni Wave mu ngi partout, Ndeye Gueye.
Dëgg la.
Partout ci réewu Afrique yëpp.
Dëgg la.
Wave mu ngi ba France, Wave a ngi partout dans le monde. Sànq bi keroog sama jëkkër fi la nekk, bi may dugalal xaalis, Wave la ma ko dugalal.
Dëgg la.
Papa fan yii daf fi ñëw.
Ndeysaan.
Xam nga, ma ne ko Assane da ngay jàppale si waa Gambie, mu ne ma waaw, parce que Gambie ñoo dooleel Wave.
Dëgg la.
Donc seen diggante ak Wave tamit, transfert bi gaaw na, boo koy dugal du metti, da nga ciy jot, da nga koy retirer tranquillement fii ci Gambie.
Macha Allah. Definitely. Wave is doing a very good job. Thanks to Wave family in Gambia and Dakar. Di jaajëfal sama xarit bi Ousseynou Wave laa ko tuddee. Mooy sama xarit nag biir Wave. Wax dëgg ne Yàlla, mu doon nit ku baax. Waaw.
Ousseynou.
Waaw, Ousseynou sama xarit.
Ousseynou Wave.
Waaw, Ousseynou Wave la. Wave santaam Wave la.
Waaw, mais Wally Faramareen Wave, Wally Wave, Wally Seck Wave. Gars yi loolu lañ ko tuddee.
Wally Wave, Wally Wave Dakar, Dakar Wally Wave, Gambie Fanta Wave.
Ah ok, Wally Wave Dakar.
Waaw.
Gambie Fanta Wave.
Wave, Wave Fanta.
Guédiawaye Ndeye Gueye Wave.
Dama ko bëgg, dama ko bëgg.
Merci beaucoup Fanta.
Ba pare ñu ngi ànd tamit ak QCell.
Ak
bokk suñu sponsor QCell GSM Company.
QCell.
Mooy number 3 bu wóor bi ak number 5 bi. Ñu ngi ànd ak ñoom suñu bos. Di ànd ak Global Properties. Ku bëgg a kër ju baax rek biir Gambie, Global Properties ngay dem. Ñu ngi ànd ak ñoom, ñoom ànd nañu ñoo Wally fu ne. Du Gambie rek, ànd nañu ñoom moom Dakar ak Europe yëpp.
Mais dañoo am na Dafa am kenn ku ma fàtte woon, dañoo gis mu jóge Amérique ñëw ndax soirée bi ak Wally Seck. Muy sëri Wally Seck, muy Matutu Konté kay.
Kooku damay wax leen du géer. Déedéet, kooku du géer ci Wally. Déedéet, kooku magi Wally la. Dafa mel ni ñoom ñoo bokk ndey ak baay.
Baay, loolu la ma wax.
Noonu la bëggee Wally, waaye nag ndeysaan noonu la ko Wally bëggee aussi. Boo bàyyi xel woy bi mu jël dugal fa mbaakutu, mooy woy bu mu woy jabaram daf may dal, mu tànn mbaakutu dugal ko ci woy boobu. Kon loolu wane na ne mbaakutu dafa sori ci Wally, te mu doon nit ku baax, mu njaboote ñëpp, njaboote Wally yëpp njabootam. Dëgg ne Yàlla mu yemale ñëpp, bëgg ñëpp. Yaay Fall la, doxut fenn wone boppam, waaye lépp ci suuf la koy def.
Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal. Yàlla na ko fi Yàlla yàgg. Jóge na ba Amérique ñëw pour événement bi rek. Wax dëgg ne Yàlla, di sant ñëpp nag ñu jóge partout, ñu ngi sant ñëpp. Sama mbokki Gambien yi ak Sénégalais yëpp, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Ñu nekk ci media yi fi Gambie tamit, maa ngi gërëm ñëpp, bàyyuma kenn te noonu ñëpp a ci jàpp. SM Global Assorted Limited, promoteur bi Salim Mbaye ak staff yi, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Wax dëgg ne Yàlla, ñu neex a liggéey, wax dëgg ñu bëgg Wally leen, fonk leen, fonk Wally, ñi ñu baax leen. Thank you very much.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.